Bu ngeen dellusiwaatee fii ngir fas yéene ànd liggéey bi gën a nekk benn, ndax lépp loo xam ne nosuñ ko rek di su ko mën a jëriñoo. Kon nag yéen itam bu ngeen xamee cër bi ngeen ci am, xam cër bi ci kër diine am, ngeen fas yéene àndandoo ko mu nekk wenn say, loolu kon dañ koy rafetlu bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñ boroom kàttanal leen ba yéen itam mission bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee tamit mission bu jafe, ndax koo xam ne danga dajeek askan wi juróom yoon doomu aadama yi ci bis bi, loolu mission bu rëy la. Ku mën a bàyyi addunaa bi itam jënd ko àllaaxira moo ko mën a def. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di fas yéene ànd ak yéen ci rafetlu xalaat bi ak jéego yi nga xam yéen a koy def, di ñaan tam suñu borom aar kuréel gi, sàmm ko comme ni ki nga xam ne noonu la aare alquran, ni ki nga xam ne ni la aare lislaam, ndax yuriiduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim. Kon loolu dañuy jéem rek waaye duñ ko mën. Wa ya'ba llaahu illaa an yutimma nuurahu ak wallaahu mutimmu nuurahu. Kon inna lanansuru rusulana. Kon nañ xam ne képp koo xam ne yaa ngi jóg rek ngir jëm ci sa borom, sa borom moo lay kàttanu, moo lay dimbale, moo lay kàttanal itam ba noonu Yàlla duñ mën a agsi ci yow. Kon nag la ciy sa warteef rek mooy ni ko alxuraan santaane: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Loolu dara jiituwu ci yoon say bi ngeen def, àndandoo dekk benn, bu ngeen ko defee rek dara du mën a agsi ci yéen. Kon nag loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di xam ne loolu la lislaam santaane, ndax jullit mbokkum jullitam mooy mbokkam. Kon loolu bu ko ñëpp xamee di ko dund te xam ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, sellal yéene yi, sellal xol yi. La ci ëpp solo it mooy ñëpp maase ci xam ne li ñu tàggale li ñu boole ko ëpp, ndax mboolem li ponk ci lislaam yi ci ëpp solo ak juyoo amu ci. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kenn wutewu ci. Julli, kenn ku di jullit wutewu ci. Natt asaka, kenn ku di jullit wutewu ci. Xajju baytullahil haram, kenn wutewu ci. Kon nag benn benn yi ñu wute, nañ fexe ba li nga xam ne déggoo nañ ci, ñu fexe ba ànd ci di ko rafetal te sàmm ko di ci déggoo. Yi nga xam ne nag am na wuute, ñu fexe ba rafetal ko. Rafetal gi mooy kenn ku ci ne bu jàppee xalaat la gën a dal xelam, seet ne moo ko gën a doy mu ne ca, mu sàmmal moroomam la nga xam ne moom la gëm ak lam jàpp ne moo ko gën a doy. Loolu bu ñu ko defee rek ñëpp day ne ci jàmm, ngir xam ne li ñu boole moo ëpp li ñu tàggale. Sëriñ Tuubaa nag ñun dañu ko sant, dafa wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah. Kon li ñu war a xam rek mooy xeex bi nekku ci diggante jullit ak yéefar, diggante jullit ak moroom jullitam, waaye xeex bi ci diggante jullit ak yéefar la nekk. Te loolu itam lu ci ne alxuraan dafa am lu ci santaane: wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan ak wajaadilhum billati hiya ahsan. Kon lu ci ne rek ñu xam ne suñ borom mi nga xam ne walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamii'an, bu ko sooboon ñëpp àndandoo nekk wenn xeet, li ñuy gëm di leen la. Comme doxalewu ko noonu nag, bokk na ci li maye jàmm, bokk na ci li gën a mën a indi jàmm, mooy kenn ku ci ne la la doy dal sam xel nga ne ca, la sa morom nekkit nga war maalal ko ko te fonk ko. Kon nag ñu ngi jeexal foofu kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm, di fas yéene jataay bi ñu am itam ñu saa su ko fursa bi mayee rek ñu defaat ko, di gën a waxtaan, di gën a déggoo, lépp rek ngir lislaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.